أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة وقلب أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu bokk ci lépp, leen saa leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi, di ñaanal bu baax suñu kilifa yi baax yi, suñu borom yàggal leen fi te sàmm leen te aar leen ba lépp lu naal ci lislaam ñu àggal ko, ñu ànd ko ñoom. Ni ñu ko baaxoo rek, ñu nekk ci waxtu bi bu ñu dajee ñu jël benn tom waxtaana ko ngir fàttalee suñu biir, waaye nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale mboolem umma islam bépp sunu sëriñ bi fi bàyyi ko, di boroom xam-xam, di ko doon ko sell, bàyyi ko ci jëmm ju tedd muy sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Ibnu Cheikh Abdourahman Ibnu Cheikh Abdul Quddus. Di ko ñaan sax Yàlla teeru ko yërmande ma njëggalam te tabal ko firdawsi. Di wax rek ne wax jaba guddi yi ñu toll nii war ñu bàyyi xel baax di fàttaliwaat li ngeen saa wax ne maa ngi dem bàyyi la nag ñaar yoo xam ne day waaraate, man na ñaar waaraate kat ba ci njëkk mooy alquran ak faatu. Mu mel ne alquran xëy na ñu bari ci ñun duñ ko dégg, li mu wax lépp ñu ci ëpp ñun ci ñun dégguñu ko xëy na. Yàlla kon wax na ak ñun ci waaraate, waaye mi ngi jëflante ak ñun ci waaraate. Muy seetloo donte benn waaraate mi alquran moom xëy na ñu bari dégguñu ko, benn bi moom mi ngi jëf-jëfam, mi ngi liggéey baax te muy faatu. Muy loo xam ne kenn ku nekk ci ñun am na ci ab cër boo xam ne ab cëram dana ci jot. Su ma taw waxoon ne bañ na ko sax boo xam ne faatu la njëkkee ci bind ci dund, wax ne alladi xalaqal mawta wal xayaat. Kon li njëkk dund bind mooy faatu, doo ko bind dund. Da ne kon kenn ku nekk ñun am na ci ab cër, muy loo xam ne kenn mënu ko war ci fenn. Suñu borom wax na, kenn waxoon na ne aynama takunu yudrikul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Féef ma nekk rek nga faatu dinañ fekk foofa, ak fu nga nekk lu mu kawe kawe ak lu mu xóot xóot ak lu mu làqu-làqu, faatu dinañ fekk. Muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Damay wax ne fekkee nii lu nit ko waaru ci nag moom dootu waaru ba mukk. Faatu moom ni muy def nii ak ni muy bettee ak ni muy ñëwee, képp ku mu waaru doota waaru. Moo tax ñun saas naan ko bàyyi naan ak ñaar yoo xam ne dañu waaraate, muy alquran ak faatu. Faatu nag ci ab julit doon musiba ci ab julit, du ay ci julit. Abi Darda ne woon na maa min mu'minin illaa wal maa min mu'minin illaa wal mawtu xayrun lahu. Ab julit sax faatu moo gën ci moom dund, ndax nit ki mënta, Yàlla mënta ko, mënu ko fay mukk jëfam yu baax, mënu ko dugal àjjana mukk lu ne daa faatu. Moo tax yéen ci xadis bi yéen sax wax ne tuxfatul mu'min al mawt, wax ne al mawtu rayxaanatul mu'min. Jël nañ it ci Abdu Rabbi mu laaj ku ñu wax Makxuul ne ko atuxibul janna, ndax da nga bëgg àjjana? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fahbibil mawta fa innaka lan tara jannata hatta tamut. Mu ne ko na nga bëgg a faatu ngir doo tàbbi àjjana mukk lu ne da nga faatu. Kon faatu moo tax la Yàlla bi mu ne xalaqal mawta wal xayaa da jaata ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon Yàlla da ci natt jullit bi ngir mën koo fay jëfam ju baax, waaye keneen nga xam ne du jullit mën koo fay jëfam ab safaanam. Kon faatu mbir la moo xam ne kon waaraatekat bu mag la boo xam ne mi ngi waaraat, xam ñi ñaa ngi ci waarom déet, waaye moom mi ngi waaraat. Ñu toll nag ci jamono yoo xam ne mala mandarga gi yéen saa waxoon ci alamatu saa, te mooy jeexuk jamono, te mooy jege bis penc. Te suñu borom subhaanahu wa taala junj ko ci Alxuraan wax ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun. Iqtaraba nag baat waaye ne xaruba, mais iqtaraba la jëfandikoo, mooy jege jege gu leer, jege lool bis penc. Waaye teewul nit ñi ne waxtu nekk ñu gën a téppiral ci ak sàggante Ak di gën a wan ginnaaw ak njub waxtu nekk. Am na fu wax ne iqtarabati saa, su borom juñ ñëw ba tey ne kon bis penc ci jege dafa jege, nekk loo xam ne lu jege la, te teew nit ñi ba léegi bàyyuñ ci xel. Nit saa yu xëyee rek seq na ab jéego jëm ci bàmmeel, saa yu xëyee seq na ab jéego jëm ci bàmmeel, te saa yu xëyee ma nga gën a bëgg àddina, ma nga gën a teg ay projet, ma nga gën a yokk ay mébétam. Loolu mat di bàyyi xel la jullit bi. Te saa su waxoon na ne mandarga yi waxoon ne saa yoo ñëwee rek sama xeet yi xamal ne aaxir samaan te mooy mujj jamono toll nañ ca. Bokk na ci ko mandarga waxoon ne bokk na ci mooy gàtt fan, mooy xasul umr linnaasi. Koy xam ne jamono toll ni moom at yi moom bëreetul. Waaw, ni ko dund fi 100 at moom yombatul moom fi ne nii. Ñu judoon ci année 50 sax wala maanaam lu ko jiitu ñu néew nga fi gis ñoo xam ne ñu fi dund, waaye ñu dund ci ginnaaw moom niwaa na ku fi mel dund toll noonu. Fi ne ku ne si waa dund 70 80 da ngay doon jàmbaar, maanaam wala boog da ngay sant Yàlla bokk. Kon bokk na ci mandarga yëpp saa soo waxoon ne buñ ci àggee rek bis bi ñu taxaw na muy gàttu fan, wal iyaasu billah. Waaye bokk na ci waxoon mooy wakatu dunub, bari ay bakkaar, bakkaar yu bari. Ku ne xam na ne moom jamono bakkaar moom ku ne xam ne moom boo xoolee daj ko, boo xoolee gis ko. Dama wax ne fii ne jamono ji ñuy dund daa mel ne dañoo nekk ci aw yoonu jaar ci marché, yoonu jaar ci marché moom boo gëmee jóge marché su jàmbur te boo xoolee gis la neexut. Xam bàkkaar moom fi ne nii da ngay làmb foo làmb daj ko, foo xool gis ko, boo diglu dégg ko. Kon léegi saa waxoon ñëw na ne boo ci àggee xamal ne kon bis penc moom daal di jege. Waaye ba bokk na ba ay xuturaat, ay problème yu bari yoo xam ne mi ngi xew ci réew ci àddina bi, ci réew yi. Waxtu nekk yaa ngi dégg ay jafe-jafe yi am, ay problème, ay accident, ay nangam, yépp di xew, yépp day wane ne kon bis penc mi ngi jege si. Waaye lépp taxul rek nit ñi ba tey ñu bàyyi ci xel. Ba tey day bokk na ci li ma waxoon ne bokk na ci bu amee bis penc jege si na mooy wa kasratu du'aati ila xayrillahi subhanahu wa taala, mooy bari na ci ñoo xam dañuy bari ñuy woote te la ñuy woote da doon Yàlla. Dañuy woote jëme seen bopp, di woote wilaaya, ñi woote ak nubuwa, ñi woote ak uluhiyya ak rububiyya sañ ko woote. Man yaasu billah, buñ ci àggee nee na bu àgg ci wootekat yi bari te ñu woote ñëpp woote jëm ci Yàlla, ñu xam ne kon xam ne bis penc taxaw na. Waaye wa kasratu shirk wal kufr ne bari na ba tey, bari na bokk na ci li mu wane mandarga bis penc mooy shirk lay bari, bokkaal. Ku ne xam ne moom réew mi adduna fi ne bokkaal gi yaatu na ci fan yëpp, ci wax yi nii, ci jëf yi nii, ci lu bari bari bokkaal na ci dugg ba bari ci lool. Te loolu lépp day wane ay mandarga war ne kon bis penc ci na. Waaye ba tey wa taxfiifu kitaabillahi taala ak wayafal téere bi Yàlla bi alquran. Ku ne xam ne waxtu nekk yaa ngi dégg nit jóge fu neex di wax ci alquran lu ko neex. May wax ne loolu nag lu mën a tiitalaat la, ndax damay wax ne daanañ dégg suuf si yëngu fu ne ci àddina bi, sori ñu lool ci réew yoo xam ne du doon ay jullit. Léegi nga daan ko dégg ca Japon, mbaa nga dégg ko ca li ma nekk Siin, mbaa nga dégg ko foo xam ne ci ay Brésil, nga dem yaa nga di ko dégg ci réewum Turc. Ñu doon ay réew jullit yoo xam ne bokk na ci ñi gën a jàpp ne ay jullit la ñuy pratiquer seen islam ci àddina bi. Ñu suuf si fa yëngu ay junni junni dafa deewandoo, ay kër yu bari dafa màbbu. Yemuñ ci ñu fan yi ci ginnaaw, ku ne xam ne dégg nañ fu ñu jege lool, fu ñu jege lool ci Afrique gi di Maroc gi, suuf si yëngu fa ba ñu bare bari faatu. Kon loolu lépp day wane ne kon waruñu gën a yokk a tiitaat baax a baax. Te bokk na ci màndarga gi saa sama waxoon ne su baree ci àdduna bi rek, xamal ne kon bis penc moom jege na baax a baax. Kon bokk na ci waayfal téere bi Yàlla bi alquran, duñ ko jàppe niñ ko war a jàppe, ña koy jàngale dañ leen woyafal. Léeg nit jóge fa ko neex wax ca la ko neex, yépp day war ne kon màndargam bis penc jege na. Yooyu saa sa teg ci ba tey bokk na ci màndarga yi wane ne bis penc jege na mooy wakastul balaaya, bari gi bi bari ay balaa ak ay amraat, ay feebar yoo xam ne doo xam feebar lu mu doon. Ku ne xam ne feebar yi xew, kenn xamul feebar lu mu doon moom, kenn xamul feebar lu mu doon. Feebar bu nekk da nga ko dégg bu bees, bis da nga dégg feebar boo xam ne mosoo ko dégg, te feebar boobu nekk feebar boo xam ne lu gaaw ci faat bakkanu doomu aadama lay doon. Yépp ay màndarga loo xam ak ay yàq-yàq. Moo xam ne ba tey sama xeet wi jamono ngi ñëw joo xam ne alxushu' tamit torox lu ragal Yàlla dafay jeex sama xeet wi, nga xam ne mën nga ne dëkk sangam day diwa fa ragal Yàlla.
Réew sàngam diw ak diw fa ragal Yàlla, nga xam ne maanaam aw néew nga mën a da nga dem sax ba fa nga foogoon ragal Yàlla, fa nga foogoon ragal Yàlla doo ko maam doo ko fekkati. Moo tax moo tax ca wayaat samaan fii yakturu mawtul faj a te mooy dégg mbetteel, ne dégg mbetteel day bari. Loolu moom ku ne xam na ne da ngay nuyoo nit léegi léegi bu dee ba ngoon ñu tàggal ko ne faatu na. Yaakaar naa sunu sëriñ bi fi bàyyi ko, sëriñ Abdul Ahad Mbacké rahimahullah wa radiya anhu, wax nañ ne jul na suba, jul na fajar ci jàkk yi. Xanaa kon bis ko xanaa kon xëy kon tisbaar ko gisut te jëmbatu dara lu may am soñ bàyyi mel noonu, nga xam ne kon fii moom doon waar. Kon li yéen saa soo waxoon mu ngi noonu, waxtu nekk rek da ngay yëg ne day bett leen gis ñoo xam sax dara du leen jot, dañuy tëdd nelaw jaar noona ak yu bari boo xam ne Yàlla day wax ak ñun ci waaraate bu moo tamit faatu moomu nekk ñu wax ak ñun ci alquran doon dégguñu ko. Mu wax ne wa yaati zamaanu yaktur fii salaasil, jamono ngi ñëw joo xam ne suuf si yëngutu dana bari, wax naa ko léegi, suuf si yëngutu ñu ko daan dégg ca réew yoo xam ne ay jullit, ñu dem ba mu yàgg ñu koy dégg ci biir réew jullit yi. Kon nañ xam ne kon am na lu bëgg xew. Xam naa kon dañuy taxawal foofu rek ba beneen incha allah jóg ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.